Asalaamaaleykum seen internet, man Mama Diagne maa ñëwoon di leen présenter seen émission Ëttu Ngéwél gi, ànd seeg Bari Bagage TV. Ñëw fii ci Guy Marius seet si benn artiste, benn ndaanaan bu ñuy wax Modou Mbacké. Ma présenté leen ko, après ñu dem. Modou, ça va?
Ça va, salaamaaleykum waa Bëri Bagage TV, maa leen nuyu, di nuyu waa koñ bi, di nuyu sama gaay. Man la Modou Mbacké gaay dëkk Tëngéej. Tey jii ngeen seet si ma, dama see kontaan, incha Allah ñu tàmbali.
Asalaamaaleykum seen internet, man Mama Diagne maa ñëwoon di leen présenter seen émission Ëttu Ngéwél gi, ànd seeg Bari Bagage TV. Ñëw fii ci Guy Marius seet si benn artiste, benn ndaanaan bu ñuy wax Modou Mbacké. Ma présenté leen ko, après ñu dem. Modou, ça va?
Ça va, salaamaaleykum waa Bëri Bagage TV, maa leen nuyu, di nuyu waa koñ bi, di nuyu sama gaay. Man la Modou Mbacké gaay dëkk Tëngéej. Tey jii ngeen seet si ma, dama see kontaan, incha Allah ñu tàmbali.
Ok Modou Mbacké, damay dégg sa tur, ñu ne artiste nga, en plus da ngay def wàllum art. Dégg naa ñi naan gaynde la, ñu naan bërikat la, te man xaw ma ba mu ci doon. Gaynde yi ma xam nag ci Tëngéej bëri nañ trop, mais mësuma dégg Modou Mbacké. Kan mooy Modou Mbacké ak Modou Mbacké fu mu soxee ko?
Waaw, man Modou Mbacké benn xale laa rek ku dëkk Tëngéej fii, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi ba toll nii ma toll. Waaw, di def aar bi muy simb quoi, simb si nag moo tax ma xam ku ne, ku ne xam ma ci. Waaw, loolu kooku mooy Modou Mbacké.
Ok, dégg naa nga ne simb see tax nit ñi xam la, yow it nga xam nit ñi, mais man mi wax ak yow tey mii fii ci Bari Bagage TV, xaw ma kan mooy Modou Mbacké. Dama bëggoon nga wax ma tamit kan mooy Modou Mbacké. En plus damay gis simu démb yi ak simu tay yi dañoo wute torop, parce que simu démb yi dañ doon gaaw a tas, mais simu tay yi gis naa ne day guddee torop ba xale yi bu ñu ñibbee seen kër yi dañuy am problème.
Waaw, boo gisee loolu mooy simb léegi ak simb bu njëkk doonatul benn, parce que léegi simb léegi ñi lay seetaan si dañuy sañse ba rafet ñëw. Bu ñu ñëwee, yow mi nga xam ne yaay simb, yow da ngay sol lu rafet pour mën leen attirer ñoom ñu ñëw. Te simbu démb ñoom xëy na da nga daan dagg billet sax laqatu di daw, ndaxte parce que ñoom nañ daan mel ñàng bañ daan ñàng. Te léegi simb léegi da ngay gis jànq yi dañuy sañse ba rafet, xale yu góor yi sañse ba rafet, ñëpp ñëw si simb si di la seetaan si. Te cosaan bu njëkk cosaan moo amoon, te léegi gars yi dañuy concert sol lu rafet, waxtaan ak xale yi, kaf ree, ku ne dem.
Waaw, ci loolu nga wax mooy xale yi dañuy jënd ticket ba pare di daw. Man bi ma gënee nekk xale damaa ragaloon trop gaynde, mais instant yi gaynde mënul fexe ba ma daw. Léegi ma wax ma lay laaj ci loolu, xale yi ni ñu ragalee woon gaynde bu njëkk ak léegi, ban différence la am?
Waaw, différence bi mooy sa ña ko daan def bu njëkk ak ñi koy def léegi, parce que mooy li ma la wax rek, ndax booy simb léegi boo ñëwee du roonu lu ñàng, parce que bu njëkk ñi daan simb dañ daan roonu rouge noir, dañ daan dëbb kon këriñ nii def ko ak ocre bu rouge, dañ daan jël daggee ko, jël noir dugal ko. Tey jii ku dul xale sax foo romb, boo romboon si jàkk sax paa yi génn dajeeg yow dañuy daw.
Simb yu njëkk du benn, laaj naa la ko sànq. Simb day am ambiance neex. May laaj Modou Mbacké mooy kan ak Modou Mbacké fan la toj, ndax man mi toog ak yow xaw ma kan mooy Modou Mbacké, te damaa bëgg simb loolu, dama fay dem. Léegi ma lay laaj fan ak fan nga toj yow Modou Mbacké.
Waaw, man xale laa rek, ànd ak samay mag ak samay xarit, ndax tey mën naa ne ñi may àndal ñëpp maa si mujjee dugg si aar, ndax tey jii ba may commencé simb, Jalgay ku ñuy wax Jalgay moo ma jëlee Tëngéej fii. Boobu mu ngi ànd ak sama gars yi, boobu ñoo doon fréquenté ay Samba Seck, sëñ Saliou Niang, Ndiol Afia mooy Saliou Ndiaye, ñooñu ñoo ànd. May dem seetaani leen, ma dem fekk ñuy simb, ma ne jal na may solu simb tey. Ma jël Assane Ndoye, nekk Assane Ndoye luwee ma say déguisement ngir bëgg a simb, mu luwee ma ko 1000 francs, ma takk ko simb, ñu ñibbisi, ma continué di simb. Après ma simbale si ndax benn programme, jël samay bagage, xam ne bëgg naa lii may def, ma dem si benn groupe bu ñuy wax groupe Zar Rambo Bargny, ma nekk fa di simb, mu may wan ni ñuy takkee déguisement, def si nag lu bëri. Fa la sama tur commencé nag, Modou Mbacké, Modou Mbacké, Modou Mbacké, ba Léemu Jóob ñëw Bargny di jàppale Zar Rambo. Yaa ngi dégg? Après Léemu si la ma ñëwee ñuy waxtaan, après si laa ñibbisee Tëngéej, parce que moment bi may nekk Bargny Maanaam metti woon na ndax xam nga dama bàyyi woon suñu kër dem nekk Bargny, ñu jàppee ma comme doom, di leen nuyuwaale tàngoone ñoom seeni Mbuub magu Zalla, ñoom Pape Diouf, ndeye mi, surtout ndeye mi foofu la dëkk ko ñoom bàyyi di ci Njuufeen, ñu téye ma ko seen doom. Dañ naan defal loo xamante ne sax daaw ñu ko defal seen doom. Ma nekk fa ba Yàlla def ma jóge foofu ñibbi si Tëngéej. Comme te Tëngéej laa dëkk nag, léegi mu jóg taxawal ikiri, man ma dem xool sama gars yi nga xam ne ñoo tax ma simb, mooy ñoom Samba ak gars yi, ma xoolee ñu formé ikiri di simb. Ma nekk si Leemu, moo waral lii. Après Leemu nag moo ma yóbbu Ndar, ma simb Ndar ba waa Ndar xam ma, mais Zal Rambo laa àndaloon Kaolack, ànd ak moom jokkul. Leemu tamit yóbbu na ma fu bëri. Kon Zal ñoom ñaar daal mën naa wax ne sama aar ñi ma xam ñëpp si ñoom ñaar lañ ma xam.
Ok, kon ñoom ñaar ñoo tax nga gën a bëgg aar bi.
Waaw, ñoom ñaar def nañ si man aar tamit.
Noonu la, aar bi dafa yàgg, ku ne di bay sa waar. Mais dama daan gis simb yu yàgg yi, bu simb bi tasee xale yi dañuy gaawantu pour yàkkamti génn bas bi dem ñibbi, ndax dañu daan ragal gaynde yi. Mais simb léegi damay gis xale jigéen ñi ñooy gunge gaynde yi ba fi nga xam ne fa la ñuy simee ko. Loolu lu ko waral?
Waaw, am na ñu naan bayre la, am na ñu naan du bayre, mais maanaam simb dafa bëri secret yu nekk si biir. Maanaam kon gaynde gi si boppam, yow même bu dee jigéen ñi dañ lay gunge ba ñëw fi ngi simmeekoo, yow yaa war a aytu, ndax aytu ba mooy tey jii booy simb di nga dégg lu ne. Ñenn ñi nee nañ da nga bëgg bon, ñii nee nañ am na ñu naan jigéen ak si dugal, am ñu naan pour bon, am ñu naan tux wala naan wala loolu moo la siy dugal, mais du loolu. Parce que yow miy gaynde gi tey, ah ñun bokk ñun fi ñuy simbee muy Zal mi ma nekkoon moom si simb ak Léemu Jóob, ñun fi ñuy simbeekoo non jigéen du fa ñëw. Buñ paree nag ku ne yaa moom sa bopp, bu la neexee nga dem seeti ku la neex. Ñun noonu la ñuy simbee, mais ñun bokkuñu si ñooñu quoi.
Ok, damay dégg ñu naan gaynde yi fu ñu sumba am fa doom, loolu lan moo ko waral ci gaynde yi?
Waaw, mais doom moom doom du cadre simbakat kese, parce que tailleur yi tamit ñu ngi amee doom, maçon yaa ngi amee doom, menuisier yi, soudeur yi, ku ne. Mais xëy na simb moo doon loo xamante dafa noble rek, man boog ni ma ko jàppee, parce que tamit loo xamante ne yow benn nit yaay génn baas, ñu fay la nga ñëw baas, ku ne jóge fu ne ñëw, kon yow VIP nga. Kon am na yenn yoo xamante ne yow it sa bopp, yow mi nga xam ne nit nga VIP nga, ku ne lay seeti, ku ne la xam, di dégg sa tur te gisuñu la, yow yaa war a mën a gën a téye sa bopp ba duñ la limaale si ñooñu. Man bokk loolu laa gis.
Ba tey yéen a ngi ci biir Bari Bagage TV. Dama gis ne say xarit dañ la bëgg te dañ la accompagner, ndax sànq bi may ñëw gis naa niñ la taxawoo, niñ la jàppalee. May wax say xarit fi ñu la féete ci yow.
Waaw, samay xarit moom ñooñu man awma seen fay, parce que du tey man ba tey jii man ñi nga xam ne ñoom laa fowandool ba tey maa ngi ñoom ñu ngi toog ñu ngi waxtaan ba sama côté simba. Xam nga nit sax da ngay dugg si aar di simba sax xarit yu bëri bàyyi la naan kii dafa bëgg a bon, mais ñoom tey lañ ma gën a jàpp, ndax man fii nii ma nekk nii fii nii sama tante moo dëkk fii, kii sama seexu yaay la, moom lekkul bàyyi ma, naanul bàyyi ma, muy Ndey Caw. Fii laa dëkkoon luyee si kër gi fii. Après ma xam fekk gars yi fii, ñoom Baye bu Mbow, ñoom Sëñ Saliou, ñoom Baye Ibra, gars yi waa mafia bi ñëpp ma xamante ak ñoom, ba tax ñoom ñoo gën a yokk sama aar, yokk nañ si lu bëree bëree bëri, parce que seetaanuñ ma benn yoon. Su ma demee bay dugg si naka su dul ne naa ma moo fii nii du fii, ba léeg-léeg sax suñu biir simb sax léeg-léeg dama daan toog ne du ma simbi, parce que problème ay nit yu ànda mënut a ñàkk. Dama naan du ma def loolu, ñu ne ma eh nii ngay def ak nii ak nii, ma nangul leen loolu ndax duñ ma digal si lu bon. Tey samay xarit ñoom fi ñu may taxawee noonu moo tax ma gën a ànd ak ñoom. Ànd moom dëggaaga la, soo àndee su nekkee si dëgg ñu ne la waaw yaa ngi si dëgg, ba pare sax duñ la ko nangu wax si kanamu kooku. Boo demee dañ naan la ah boo yaa nekk si dëgg, mais nii ak nii ak nii ngay doxee. Kon ñooñu maa ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp, sama xarit yi nekk Joobe, waa Taka Jóg, waa mafia bi ak gars yi sama groupe simb bi, waa groupe Lému Fama Ndiaye, ñoom ñëpp samay xarit lañ te dañ ma bëgg trop.
Ok, maa ngi dégg tamit ñu ne amaan ngeen beneen programme. Ma lay laaj programme bi fan la, parce que dama lay dégg mais man xaw ma yow yaay kan. Pour xale yi tamit bu ñu gisee bande annonce bi ñoom tamit ñu ñëw seetaan si incha allah.
Waaw, programme bi la set fii la Guy Marius, quartier Cheikh, quartier Cheikh, waa mafia boobu ma lay wax, ñoom la ñuy simbal. Lému Fama Ndiaye moo koy simbal ak gars yëpp, Baye Fall yeeg nii, waa groupe Afia ñoom ñëpp.
Du ma la ko mën a waxee ndax sama doom bi muy sëy barka démb moo ko yóbbu, moo ko mu fi yóbbu ko. Bu bët setee moo yebbi ji, man dew ma. Lu am ci moom moom mooy dem, lu am sama biir famille moom mooy dem. Moo tax ma ne la Modou mii su bonee dina ma jaaxal, du mën a bon.
Lii muy def nag métier la rek, comme métier yëpp. Bu ci àndee yar ak teggin, métier la rek comme métier yëpp, mbon amu ci. Parce que fii mu nekkoon ci koñ bi, muy buntu kër bi ñu nekkoon, xale yi macha Allah ñu ngi nii toog, macha Allah, kenn demu ci dikku ci, déedéet. Gisuma ko boog man, dama lu ma gis dama naan gis naa ko, lu ma gisul dama naan gisuma ko. Xale yu am yar, xale yu am teggin ñoo nekk ci koñ bi di ñax nag di jariñu. Da di nag nit nag, doomu aadama dafa doy waar, ndax gis nga xale bu jógee nii lii laa bëgg, te li mu bëgg nii gisoo si dara loo xam ne am ngaañ-ngaañ la, nga xippi sa bët xool ak ña muy àndal démb ak bërki démb. Ci bon nga xam ne kii dafa bon, danga koy oo yedd ko, mais bu ko sànni, boo ko sànnee yaa ngi koy yokk mbon. Danga koy oo nga xamal ko ne lii mooy àddina ak lii ak lii. Mais saa boo ko defee mbon nga deñ na, boo ko yàggee dëkk di ko wax loolu mbon amatu ko, te dafa amul sax, ndax ñun ñëpp macha Allah damay wax rek te Yàlla tax, ndax Modou fii la nekkoon, yaayam nga sa joor ba, su bonee xam naa, bu bonul xam naa. Dama ko daan wax ne que lii la bëgg nañ ko si fekk si, ndax gisuma si moom, gisuma ko ci moom, ndax damay seetlu xale yi bu julli jotee nag dañuy jóg julli ji de, bu julli jotee moom mii, bu àjjuma jotee su may dem àjjuma dama koy gis muy dem, ma ne ko dalal sa xel, bëgg-bëggam la, te Yàlla na ko sunu borom jàppale. Léemu mais léemu mënul bon, gis nga léemu mii, boo juddoo wërsëg bu nekk rek ak li la Yàlla jox na ko lay féete. Looy léemu mii war na mën a nekk président de, ndax nga lu tax ñun ñëpp samay kanam lañ juddoo. Léemu root na, léemu fóot na, léemu bale na, léemu raxas na, léemu bootal na yaayam, léemu dem na marché, léemu taal na. Xam naa leen parce que ñun ñoo bokk benn ko mook magam ji ko gaañu. Léemu nekk ku jub ku baax, yaayam nekk ku baax, ku tabe, ku yiw, papa nekk taalibe bu dëgg. Nga xam ne xam naa xale yi bu dee jub rek, bu dee mbaax rek, Modou Mbacke mi topp si ginnaaw léemu mi non su ko nee dana ma jaaxal.
Témoignage yi ñu am fi gaynde gu mag muy Grand Lion, ki nga xam ne moo poussé xale bi nga xam ne moom lañ amoon fii sànq. Ku jig njaag kii toog mooy njaag, kii nga xam ne xale bi moom moo tax mu am fit. Ça va ci loo ne?
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di nuyu gars yi, cameraman yi ñëpp, sama boy yi toog, di nuyu waa mafia bi ñoom ñëpp, comme que ñoom ñoo waral lii sax. Oui, mais nag waxoon nañ ma ko fan yële na leen na ma ne lii léegi dina am. Waaw, ma doon leen xaar, kontaan nañ ci lii lool lool lool, waaye naa mbégte lool.
Waaw, dafa mel ni sànq ba léegi Modou Mbacke yow la fi wax. Nee na moom bu demee tey ba ñeme aar bi yow yaa tax. Ñu lay laaj yow mi nga xam ne yaa posé Modou Mbaye, yaa jàpp ci ay mbagam, ban 1900 nga dugg ci aar bi wala ban 2000?
Waaw, man maa ngi simb 99.
99.
99, 97 laa fàq dem Saint-Louis, fekk fa sama mag bu doon ànd ak ñoom Pape Ngom, ñu koy wax Pape Ndiaye Gaye, mu àndoon ak doomu Ibou Mbuub. Ibou Mbuub moom Mampère mooy maamam, Mampère Ngom.
Micro bi grand yëkkati ko.
Mampère Ngom moom moo jur Ibou Mbuub. Ibou Mbuub moo àndoon ak ñoom Papa Ndiaye yóbbu leen Ndar. Waaw, Mampère Ngom moomu nag moom moo waral simb tey ñoom Sadio, ñoom Papa Ngom, ñoom Raxan, xam nga, ak ñoom it Moulay Diallo, waaw, soot ci ñoom Ndongo Bey, ñoom ñoo waral ñu nekk Ndakaaru. Ñun nag man boobu dama doon vacances yi Caaroy Gaar ci sa maam, loolu moo waraloon ma topp gars yi dem Ndar. Mais man simb du Tëngéej fii laa ko dundee, dama doon vacances yi Caaroy Gaar, koñ bu ñuy wax gëstu. Léegi ma jóge fa nag seetaan leen guddi rek, gars yi di ñibbi Ndar, mais ñoom Louga lañ xamee ne maa ngi ci oto bi. Waaw, boobu la ma virus simb dugg, ma daal di dem nag tàmbali noonu ànd ak ñoom Fuuta bi, fu ne ma ànd fa ak ñoom, di leen fóotal, nekk ak ñoom daal, nekk ak ñoom, di nekk ak ñoom ba ñoom sax mujj ñu ñibbi si Ndakaaru, bàyyi ma Ndar. Ma nekk ak waa Ndar, benn gaynde bu ñuy wax Déthié Sène, nekk fa ak moom. Ci laa après nag fii bu ñibbi si 2001 fii ma ñibbisee nag laa commencé nag di simb fii.
Waaw, ñu naan aar bi dafa yaatu, ku ne di bay sa waar. Ñu lay laaj lan mooy cosaanu simb.
Waaw, cosaanu simb moom dafa yéeme. Cosaanu simb dafa garaaw. Cosaanu simb, simb cosaanam mu nga jógee Dëkk bu ñuy wax Ndomba Naanaa ca côté Richard-Toll. Foofu diggante Ndomba Naanaa la jógee di ñëw, ñu koy wax Baye Ibaloo. Kooku moo ñëwoon ba Louga di fa simb. Kooku moo njëkkoon a simb sax ñoom Maam Père Ngom. Ibaloo kooku moo waral ñu naan cosaanu simb. Léegi man bi ma ñëwee biir Ndakaar, ñoom Maam Père Ngom laa fi dégg, mais man ba ma nekkee Ndar damay dégg Ibaloo foofu.
Boobu ana Sadio?
Booba Sadio moom mu ngi fii, nekk fii di présenté wu ci Maam Père. Parce que Waaw, non, boobu mu ngi ñëw Tëngéej di dellu Dakar ak Pikine yëpp.
Tëngéej fii. Ah, ok.
Ma doon booy bu ndaw di leen xool, di leen si, parce que dama yàgg suivre simb. Man la ñuy wax Leemu Fama Ndiaye. Man à part Njiin Saw, njiinoo njiin, man maa ci topp way woowu ma Njaay laa ko way. Maanaam foo dem ci simb di nga dégg ñu way ma te man du ma fa ne. Foo mën a dugg ci simb ci Sénégal. Waaw, parce que loolu dama ko tarbiyu daal, dama ko tarbiyu. Mbay waye ko Louga. Mu ngi ko wayee dëkk bu ñu naan Jëwrin, ci benn quartier bu ñu naan Jëwrin. Mbay Njaay Tilala boobu moom mu ngi jàng way yore bongo, ñoo àndoon. Xam nga mu doon loo xamante ne nii dañ ko tarbiyu daal. Mais tey jii xale yi may àndal tey jii nii ay simbkat lañ carrément, ay simbkat yu ay professionnel lañ. Ñoom ñëpp ku ci nekk dama la def professionnel, dama la déye ne la kat simb lii la. Foo mën a dem ci àdduna simbkat du la jaaxal. Waaw, ñoom am nañ jom. Tey jii ku leen bu mu li ma dese simb bariwul. Biig si guddi rek damay xool ak samay doom. Biig si guddi rek sama doom dafa taxaw, non non papa, ma ne ko déedéet, parce que dafa am fédération bu nekk Europe, Hollande bu nekk, ñoom Moulay Diallo, ñoom Ndongo Bey, Ndongo mu ngi Suisse. Li kii di wax naan simb métier la, métier la. Abbas Sey tey mu ngi fële, mu ngi Toulon. Xam nga Baye Sangul mu ngi foofu ci Abbas Toulon. Ñoom Vieux Jaxate ñu ngi foofu, ñoom Sang Baye ñu ngi foofu. Kon simb xale bu ci téye wërsëg la rek, lu la si Yàlla may da ngay dem. Amul caaxaane, simb moom amul tànk ginnaaw. May na leen lu ne, boole na la ak nit ku ne. Amul lum la mënta may simb, man maa leen wax loolu, amul lum la mënta may. Dina la booleeg nit ku baax, dina la booleeg nit ku bon. Yow yaay segg nag, yaay xool fi nga war a jaar nga jaar fi. Mais man jaarloowu ma leen feneen foo xamante ni lu dul boo amee yóbbul say waajur, defal ci sa bopp, nga jàpp nga julli. Man leen parce que fi ma ci jaar dafa xata xata. Waaw, tey dama ñafe ba génn ci trône boobu. Waaw, nekk nag nekkin bu rafet laa nekkee ak ñoom. Boo nekkee ay xale da ngay accueillir lu ñu mën a mel, ay xale lañ. Ñu toppee seen dugg sax da nga leen di oowaat yedd. Mais des na tuuti, man dootuma demati ci simb. Parce que boobu temps bu nekk lañ dafa woon formation garde rapprochée, nekk ci affaire yi, xam nga, di liggéey beneen liggéey, xam nga, mais terewul tamit aar bi day nekk ci yow.
C'est vrai.
Waaw, mooy lu war a mat rek day mat waaye incha Allah.
Ok, Lému, dama dégg ñu ne yow yaay grand lion bi. Est-ce que nit ki da ngay ñëw ñëw rek doon grand lion noonu?
Non, suñu borom mën na la ko def nag, mën na la ko def nga teel a amu tur. Xam nga li ma la wax, mais grand lion dafa metti, dafa metti ba pare jafe. Waaw, grand lion du question dama koy wax nii rek wala kii, mais grand lion da ngay dugg ci géew, dañ la war a respecté ba pare. Yow mi grand lion bi dañ la war a jox cër, respecté la, xam yow yaay kan ba pare. Ñi nga jiite koo ne toogal fii mu toog foofu, loolu mooy grand lion. Gaynde tëgg boo duggee si géew, ñi nga àndal kenn war la ñeme kenn, parce que dafay mel ni xar ak ay doomam. Noonu la rôlu grand lion di mel ci simb. Nga def fa nag fulla ak fayda dem ñibbi. Waaw, simb fa simb dafa yéeme. Fi mu nekk nii man gisatuma simb sax. Ñun moo tax gars yi ñu si bëri ñi dañ nekk Europe, bu ñu ñëwee fi dañuy dóor festival rek, wan li ñuy wan nasaraan yi daal di dem quoi. Mais ba tey nii man simb bu ma koy simb dama koy waaj carrément, dama koy waaj. Waaw, def ko ci fulla ak fayda, mu jeex ma dem ñibbi. Mais ñoom ñi vraiment man gis naa si ñoom talent que ne tey bu ma bàyyi woon simb dinaa gis simb si ñoom, dinaa gis simb si ñoom, parce que maa ngi leen di si ku ci ne xam naa la, ku ci ne xam naa lan nga mën ak lan nga faible.
Ñu mel ni dañoo am fii benn doomu ndeyam, ñu leen koy présenté. Sëñ bi, ça va?
Ça va bien, soxna si.
Ci loo nekk?
Sant Sëñ Tuubaa.
Waaw, damay dégg ñu naan sa digganteeg Modou Mbaye dafa am solo lool. May lay laaj, yéen ñaar depuis quand la?
Moo waaw, moo maam ay waay lan, ay xarit lan tamit, yàgg na trop parce que boo xoolee yaayam ak sama yaay la woon ba Yàlla dogal ñu xam nga ñu daje si, Yàlla dogal tamit ñuy ànd ba léegi nii te dara ñaawul. Sama xarit la, sama lépp la. Waaw, man daal sax si moo ñu boole, famille moo ñu boole maam, waaw.
Waaw, gis naa ne yéen ñaar ànd bu yàgg la. En plus ànd bu yàgg faa mu am ay laale. Ma lay laaj ndax yéen ñaar mosoo leen laale?
Maam waaw, dañuy laale si dëgg nag parce que ay Baay Faal lañu. Waaw, nit ki moom boo demee ba laal nit tamit doon dëgg parce que duñu ànd si ànd ay fen loo xam ne dañuy jëwante wala ànd ñu naa fekk déedéet, parce que ay Baay Faal lañ te Baay Faal lañuy doon te ñu Baay Faal lañu wootee te bu ñuy raagee nañ raag tamit si dëgg, bu ñuy ànd ànd si dëgg.
Loolu yëpp dëgg la. Léegi ñu lay laaj lan ak lan nga xam ci moom.
Lu ma xam si moom bari na bariwul parce que góor Yàlla la te tamit nit ku baax la. Amaana tamit du ma ne moo ñu gën, du ma tamit maa ko gën, mais lu rafet li ñuy dund chaque jour des fois nag waaw dund daal mooy loolu noonu.
Waaw, noonu la, ay xarit moom instant ñu mbëkkante. Léegi ñu lay laaj sa kàddu gu mujj lan la?
Kàddu gu mujj bi waaw, sant sëñ Touba rek, sant Baye Fall yëpp, di gërëm tamit suñu papa ji toogoon muy leemu ku ne xam ne bi tamit ku bëgg simb la. Barke sëñ Touba, ñun bu ñuy demee tey ba Yàlla dogal tey ñuy simb wala ñu bëgg simb wala ñuy tey ñuy génn ay nit du ñu bëggee, Yàlla ak jëmmam la. Barke maam Cheikh Fall, di sant gaa yëpp, di sant Baye Fall yëpp, di sant ñëpp. Waaw, di ñaan daal télé bi daal jëm si kanam.